Alxames 29 ci weeru janvier atum 2015. Mbokk yi teewlu Télévision Futurs Médias, bisimila ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk ci gën a fës, waa comité directeur bu Parti démocratique bu Sénégal daañu amal ab ndaje tey jii ci ngoon. La ñu fay waxtaane bokk na ci li ñu sumb jamono yi ñu tere leen ko, muy ay doxu ñaxtu ak i manifester. Daañu déglu ci biir xibaar yi Mayoro Faye, bokk na ci comité directeur bu PDS. Procès bu Karim Wade Bibo Bourgi tey ji nekkaat ca kanamu baax ba. Adia Talla dana ci xuus ak ñun. Beneen ponk muy njiital Fonds monétaire international Christine Lagarde, ñu ngi koy xaar tey jii ci Ndakaaru. La mu fi jëm si nag bokk na ci doole li ñu duppee croissance jëm ci wàllu yokkute. Alain Giresse dàkk nañu ko. Fédération sénégalaise bu football toll ci xool ku koy utu. Lu jëm ci CAN bi nag, Guinée ak Mali, kan moo ci qualifié? Tirage au sort bi tey jii la ñu koy amal bu 3 waxtu jotee ci ngoon. CAN 2 bi nag, kaddu gi ñi ngi ko jox ay jaaykatu Orange. Xibaar yi mbokk yi daan ci toftal li yéeni kaay xëyndoo ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Ponk yaa ngi nii, yaatal gi gannaaw bàkk bi lay doon. Jàngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Ni ma ko waxee woon ci ponk xibaar yi, waa comité directeur bu Parti démocratique bu Sénégal daañu amal ab ndaje tey jii ci ngoon 18h la ñu ko jàpp. La ñu fay waxtaane nag bokk na ci li nga xamante ni sumb nañu ko di ay manifester, doxu ñaxtu, ñu tere leen ko. Dañuy daal di jokkoo ak Mayoro Faye, kenn la ci comité directeur bu PDS. Mayoro Faye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna.
Mayoro Faye, ni ma ko waxee rek, tere nañu leen manifester. Démb gis nañu, dégg nañu seeni kàddu, waaye nee ngeen di ngeen manifester ci beneen anam. Ndax loolu ngeen jàpp ba tey, manifester ci beneen anam, maanaam ku ci nekk fa nga nekk nga manifester?
Waaw, xam nga nguur gi ci 3 at yi daanaka nga xam ne Macky Sall moo ko jiite, dafa mel ne lu bëri loo xam ne lii sartu réew mi daf ko may askan wi, may ko organisation politique yi, may ko opposition, may ko société civile, may ko citoyen simple yi. Dafa mel ne nguuru Macky Sall dafa taxaw pour delloo ginnaaw loolu lépp, c'est-à-dire dellu si ci li tubaab di wax revenir sur tous ses acquis. Loolu nag dafa mel ne sénégalais yi ñu ngi ciy commencé yow. En tout cas li ñu concerné ñun PDS ak alliés yi nga xam ne ñun ñoo bokk li ñuy wax Front patriotique pour la défense de la République, ak gis naa it benn benn ay organisation des droits de l'homme yoo xam ne ñoom it taxaw nañu temm ndax dëgg moo leen ñor. Dañu fas yéene jàkkaarloo ak nguur gi ci lépp loo xam ne rek jëm na ci suñu àq ak suñu yelleef bu ko naree fekk. Ba tax na démb dañu fas yéene woon def marche boo xam ne bii lépp lu yoon waxoon ne war nañ ko def avant marche mu jëm ci wàllu déclaration ak enquête yi yépp defoon nañ ko. Ñu gis ne préfet bi trouble à l'ordre public la waxati, mu mel ne loolu mi ngi bëgg a booy nopp sénégalais yi, tere suñu marche bi alors que amul benn rek ponk boo xam ne bii lu yenu maanaa la boo xam ne mën na ko wax sénégalais yi dégg ko ba tax mu mën a tere marche bi. Kon dañu jàpp ne décision politique la. Comme que décision politique la nag, ñun tam moo waraloon ñu demandé suñu section yi nekk ci biir réew mi yépp que ñu organiser wu.
Mayoro Mayoro, dogguma la.
Waaw, ci ñaar. Waaw,
Ni nga ko waxee rek dëgg la, nasoon ngeen ay doxu ñaxtu, waaye dañ leen ko tere ba mënatu leen, kon amatu leen boog buñ ko mënee tuddee noonu sañ-sañu doxu ñaxtu. Mais est-ce que ni ngeen ko waxee woon noonee ngeen ko fas yéene defee? Dégg nañ kàddu maître Sall, maanaam ku ci nekk di nga def sa localité.
moom laa la wax, moom laa nekkoon di la wax. Parti bi aussi parti bu organisé la, du kenn ku ne da ngay jóg rek def lu la neex. Direction wu parti bi, comité directeur, ndigal bi mu joxe woon ci ki yoroon kàddu gi di Maître Sall moo doonoon na section yëpp daje analyser interdiction wu préfet bi nga xam ne c'est une interdiction politique, nan la section bu nekk di wone naqaram jëm ci wàllu interdiction wu, c'est-à-dire protester, manifester, wane ne kat lii suñu àq ak suñu yelleef du ñu nangu ñu koy fel. Ci loolu lañ ne section yi ñu ngi waxtaan depuis démb, am na section yi waxtaan tey, am na section yi waxtaan. Terewul comité directeur lii dara mooy saa su ne dafay daje. Tey ci ngoon danañ daje, bu ñu dajee itam dinañ waxtaan parce que yamuñu rek ci marche dem bi, naka suba war nañu am meeting ci place de l'Obélisque. Loolu itam matuwaay yëpp jël nañ ko. Loolu globalement loolu la ñuy waxtaane tey ci comité directeur bi.
Balaa ñuy tàggatoo
Waaye na ngeen jàpp ne bis na ko tey PDS ak ay ñooñam décidé nañu Lu mu laaj daañ ko ci def pour jàkkaarloo ak nguur gi, ndax yeneen manifestation mënuñu ko tere ñu koy nangu.
Waaye balaa ñuy tàggatoo, laaj bu mujj rek, dégg nañ tamit Pape Samba Mboup, moom la mu wax mooy loolee bu fekkente ne def ngeen ko, maanaam ku nekk manifester fa nga nekk, loolu moom jàppee na ko yëfi tàppet. Yow kàddu yooyu noo ko jàngatee?
Non, xam nga Pape Samba Mboup sunu frère la boo xam ne il est engagé lui aussi. Démb li xew ak moom mu jaaroon ci nguur, gis ne lii yëpp teguwul ci lu dul Macky Sall la mu ne woon dinaa tasaare PDS, jàpp ay nitam, tëj leen, def règlement de compte ak ñoom. Loolu moo ko naqari mu waxee ni mu waxee. Xolam jóg na, bëggoon na ñu jóg xëy na dem directement place de l'Obélisque jàkkaarloo ak takk der yi, parce que ña ngi fa defoon lu bëree bëri ci ay takk der. Loolu mënoon na ne, waaye loolu benn xalaat la parmi plusieurs autres initiatives yu ñu mën a jël. Pape Samba Mboup xalaatam dañ koy rafetlu, dañu koy xam ne aussi ñu mel ne moom soxla nañ leen, waaye loo gis itam dañu jàpp ne dafa laaj xalaat, dafa laaj xel, dafa laaj organisé.
Mën nañ jàpp ni reculer wu leen, donte tere nañ leen ko, reculer wu leen benn yoon.
Non, dañu reculer pour mieux sauter, dañu reculer pour mieux sauter.
Fas ngeen yéene kon doxu ñaxtu.
Incha allah suba sunu meeting bi fas yéene nañ ko def, te jàpp nañ ne nguur gi danañ am dal ak xel ak nangu dëgg bu toll ne mu ëpp mu bañ ko interdire, ndax bu ko interdire aussi nous serons obligés de prendre nos responsabilités, te bu boobaa lu xew ci responsabilité nguur gi lay doon.
Ñu di la jaajëfal bu baax Mayoro Faye. Ma fàttali kon bokk nga ci comité directeur bu Parti démocratique bu Sénégal. Ci kàddu Pape Samba Mboup yooyee sax la ñuy des, moom démb wax na ko, nee na nag loolee bis bu ngeen ko defee, maanaam ku nekk manifester fa nga nekk, bu yeboo rek nga xam ne yëfi tàppet nga def. Ñu teewlu ay kàddoom ak Salimata Seck.
Ça suffit. Et quand on demande aux gens de rester chez eux et de manifester, où est-ce que vous avez vu ça? Dans quel pays? Hein? On veut en découdre avec ce régime, il faut faire sortir les gens. Il faut qu'on aille tous à la place de l'Obélisque et qu'on marche, qu'on refuse les interdictions. Voyons. Interdiction, interdiction. Au Burkina Faso, hein, ils ne sont pas plus forts que nous. Mais quand ils ont voulu se défaire du régime, ils l'ont fait. Nous, nous avons les leviers qu'il faut. Mais toog fii ku nekk na manifester sa kër, les kii nag, ça c'est quoi? Affaire tapette la. C'est des poltrons ces gens-là. Il faut qu'on se batte. Bu ñu xeexul ñoom ñëpp, ils vont aller en prison. Il va les détruire Macky un à un. Et puisqu'ils cherchent à nous détruire, qu'on le détruise. Et on a les moyens, on a le peuple avec nous, qu'on descende dans la rue, qu'on marche sur le palais. C'est moi qui le dis. Et j'assume. Dama ne na ñëpp génn ñu xeex. Voilà. Conférence de presse yi doy na. Dafa ñu wàcc. Ku ñu bëgg tëgg la, tout corps agressé se défend. Dañ leen jox xeex. Voilà.
Kaddu yu tukkee ci Pape Samba Mboup. Cheikh Ahmadou Bamba Ba moom jamono yi ma nga ca Rëbës, ndax moom moomee la ñu jiiñ kon kaar ba ñu lakk. Moom moomee nag nañ jàpp ne jamono yi nga xamante ne ma nga tëdd ca Rëbës, société bi di Dakar Dem Dikk mi ngi sàkku ci képp koo xamante ne ni bokk nga ci yëf yooyu, maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ca gannaaw santaane lu ni mel, na ñëpp wuy ji ci yoon. Loolee nag mooy bëgg-bëgg société bi di Dakar Dem Dikk, ndax kat kaar boobee ñu lakk xayma nañu ko kon ci 80 million ci suñuy koppar, te mu nekk loo xamante ne nag moomeelu askan wi la. Ñu dem ba palais de justice fekki fa Adia Talla, ni ma ko waxee ak procès bu Karim Wade. Adia Talla, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatou Kiné Deme.
Adia, ni ma ko waxee sànq ci ponk yi, Bibo Bourgi tey ma nga waat foofee ca ëttu attekaay boobu.
Waaw, mu ngi waat fii ci këru attekaay bi. Tey jii nag dañu teel a ajandi lii di audience bi mi di tegee 30 simili rek lañ ko defee. Ba léegi président cour bi mooy janoo ak kii di Bibo Bourgi. Bokk na ci li mu doon laaj prévenu bi rek mooy naka la ñu taxawalee lii di ABS SA, ABS Corporate, Dalia AHS ak Dalia Limited, lépp rek di ay këru liggéeykaay yoo xamante ni kii di Bibo Bourgi moo ko moom. Bu weesoo ABS SA bu ñu ne kii di Aline Samba Diassé moo ko moom. Nan la ABS SA njëkk taxawee ba pare di verser ay droit d'exclusivité ABS Corporate di société bu mujj juddu? Bokk na ci laaj yi ko juge bi doon laaj, ak nan la ABS SA tamit di verser AHS ay dividende ba pare njiit li mujj nekk directeur commercial ABS Corporate. Bokk na ci laaj yooyu tamit. Bibo Bourgi daal di ci indi ay tontu yoo nga xamante ni doyul cour bi ndax ay incohérence yu bëri. Juge Henri Grégoire Diop nag laaj na ko ci mbiru ABS Corporate, moom mu bëgg a xam rek ñan ñoo ci yëngu ci biir këru liggéeykaay boobu. Kii di Bibo Bourgi daal di ci indi tontu di ne moom kese moo ci liggéey. Juge bi daal di ko laaj rek ndax loolu yeneen maanaam di société bi nga xamante ni di def ay milliards te benn nit kese si liggéey. Moom Bibo Bourgi mu daal di ko dëggal. Lu mel ni Dalia SA tamit di kër yi doon yëngu ci wàllu jaay ak tabax ay kër, bokk na ci laaj yooyu tamit. Laaj na Bibo tamit ndax xam na Karim Wade.
Ak nan la ko xamee foofu nag, foofu la xolu kii di Bibo Bourgi daal di tooy rek, ndax fàttaliku ndem si yàlla jabaru kii di Karim Wade, nee na moom la gënoon a xam. Audience bi tey jii nag ajan nañ ko ñetti yoon ndax wéradi kii di Bibo Bourgi, donte munta mënoon nañu teg nañu ay haut-parleur, wante wax ji leerul bu baax, taxu kaa leer. Moom Bibo nag daal di sakku cour bi tamit bu ñu tàmbaliwaate audience bii rek ñu gaaw ci question yi, ndax yaramam attanul coono bu bëri. Cour bi daal di ko nangul, di ko nee rek saa su yëgee ni sonn na, na laaj ngir noppalu rek, ñu déggal ko ko. Léegi nag audience bi dina tàmbaliwaat bu 14h30 jotee. Président bi dina wee laaj yi, après topp ci ñi nga xamante ni ñooy assesseurs yi, après parquet topp ci, laata ñii di avocat partie civile yi di jël kàddu Fatou Kiné Deme.
Jëf lu baax Hadiya Talla, yaa ngi fa fee ca palais de justice. Patronne bu FMI, Fonds monétaire international, Christine Lagarde, ñu ngi koy xaar tey ji ci Ndakaaru. Tukkib 3 fan la fi fas yéene amal. Moom Christine Lagarde, la ko fi tax a ñëw nag bokk na ci doole li ñu duppee croissance jëm ci wàllu yokkute, ndax moom la mu seetlu mooy plan Sénégal émergent. Mbëbët bi nag rafet na lool, waaye am na ci lu bari loo xamante ne nii war nañ cee sëggaat bu ñu bëggee plan bi ñu matale ko. Ñu daal di wax nag ci wàllu ko football bi ak mbetteel bi ñu am ci suñu gaynde nit ñi teel a toogee ci CAN bi. Loole nag tax na ba ñu dem nemmeeku yenn ci centre yi nga xamante ni dañuy yëngu ci wàllu tàggat yaram, lu mel ni centre olympique sport étude bu Dakar. Foofee nag ñañu fa fekk ñoom daal nañu nag rëccu suñu gaynde yi nañu taxawee foofee ca CAN ba. Kañu ci teg baaraamu tuuma nag Alain Giresse la di entraîneur bi. Ñoom ñooñe nag ña ngay diggee te li ci kanam raw li gët. Nee nañ nag bis bu ñu nekkee équipe nationale, incha allah dinañ ñu indil coupe bi fii ci Sénégal. Ibrahima Kane, Adama Gueye.
Plage bu Corniche Ouest, ci wet gi ay ndaw di jouer football. Ñu ngi bokk ci centre olympique sport étude bu Ndakaaru. Tey jii nag ñuy tàggatu, wante ñoom lajjib Sénégal ci Coupe d'Afrique des Nations nekk na loo xam ne lu ñu naqarlu la.
Défaite bi moom jarul ma wax, défaite moom boo gisee boo def démb sax reer ma sa problème la si man.
Métit rek Sénégal foog ñëpp foogoon nañ day qualifié, mais mujjee qualifié.
Ngir expliquer nag lu waral Sénégal lajj, gis-gis yi wute na. Ñenn ñi jàpp ne ñàkk wërsëg la, ñi ci des ne lu njiit njaaga Alain Giresse moom mooy njaag.
Démb kii classement moo baaxul. Alain Giresse 4-4-2 la war a teg.
4-4-2 la waroon teg. Yow ci yow lan moo doxul ci match bi?
Milieu terrain. Milieu terrain ñoo deful seen liggéey.
Dañ deful seen liggéey.
Joué nañu li ñu waroon def, def nañ ko. Coach yi def na choix mu waroon def, mais chance bi daal moo desoon rek.
Match bi erreur li ñu doon def, loolu moo tax match bi ñu ñàkk ko quoi. Parce que match bi premier match gagné nañu presque 2-1. 11 partants yi ñu démarré contre Ghana, bu ñu joué woon match ba 11 partants bu ñu démarré contre Afrique du Sud, loolu daal moom laa moom mun naa xam naa war nañu gagné quoi.
War ñu woon ñëwee mental nul ak défaite, dañ ñëwoon pour victoire, dañu waroon def 4-5-1.
Ndaw ñi nag nga xam ne amaana dinañu dooni ay professionnel ëllëg, ñoom ñëpp di wéy di naqarlu lajj yu bëri yi nga xam ne Sénégal da koy def ci Coupe d'Afrique des Nations. Seen rêve nag di ëllëg ñu ñëw ci tanière bi ak benn mbébét, mu di jox Sénégal trophée continental bi mu yàggawut te amagu ko.
Ñu ngi koy xalaat te tamit li ñuy dem di toog dinañu metti lool, mais muñ rek. Mais ñu moom suñu génération demee noonu moom. Waaw, incha allah day baax de.
Ñoo dinañ montrer que ñun on est des vrais lions.
Ibrahima Kane, on est des vrais lions. Waaye ñu des ci CAN bi ba tey ak ñi nga xamante ni duppee nañu leen sorcier blanc, muy nag entraîneur yi nga xamante ne ni ay nit ñu weex lañu. Dinañ leen faral di gis nag ci réew yi Afrique yi fii ñuy entraîner équipe nationale yi, waaye lu ca bari nag ab lajj lañu ci nemmeeku. Lan moo waral lu ni mel? Seetlu nañ tamit ñi nga xamante ni ay entraîneur lañu fekk baax ci biir réew mi, rawatina ak ci continent Afrique. Ñooñu daanaka rek second plan la ñuy ñëw, maanaam ñooy ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy adjoint yooyu entraîneur. Lan moo waral lu ni mel? Ndax dañoo amul confiance ñi nga xamante ni fii la ñu fekk baax? Tontu yi ci biir reportage bu Dissa Prera.
Ci 10 équipe ak 6 yu teew ci CAN 2015 bi, 14 ay entraîneur yu bàyyeekoo bitim réew ñoo leen jiite. Sénégal bokk ci réew yooyu. Claude Leroy, Bruno Metsu, Guy Stéphan, Henri Kasperczak jaar équipe nationale bu Sénégal. Yenn sportif yi jàppee ko ñàkk wekk liggéeyu technicien yi fekk baax fii ci réew mi.
Problème mooy que ne pour ñuy wax ne bon lu tax mu nekk ay tubaab wala affaire yi, loolu yëpp lenn la, dañ ñu faay daalul.
Ñàkk gëm seen bopp.
Ñàkk gëm seen bopp dong moo tax duñu jël entraîneur équipe nationale jox ko nit ku ñuul.
Entraîneur blanc ak entraîneur local, man je pense que y a pas une différence, parce que tubaab bi xamuñu lu ñu xamul ñun.
Donte entraîneur yi bawoo bitim réew indi lu ñu ay résultats yu bari ginnaaw Bruno Metsu ci 2002, Sénégalais yi tamit tenew ñu leen. Sportif yi gis ne ñàkk jox tër statut entraîneur local bi ak solidarité bu néew ci seen biir bokk na ci li tax résultat bu baax dina yéex a am.
Parce que boo xoolee, bu ñu jëlee tubaab, li ñu koy jox yépp si ay moyens, duñ ko jox entraîneur nit ku ñuul. Li ñu koy fay ci salaire, duñ ko fay entraîneur nit ku ñuul. Ni salaire bi di régulier wee, duñ ko defal nit ku ñuul. Donc loolu ñàkk gëm sa bopp la.
Entraîneur yi fi nekk nii, kenn fayu leen, te su fekkee ne entraîneur tubaab la, dañ lay fay. Man mii wax ak yow nii, nekk naa fi entraîneur équipe nationale bu junior 2001 ba 2005, mais benn dërëm kenn mësuma kaa fay.
Meneen mbir muy gàllankoor liggéeyu entraîneur sénégalais yi aju ci yenn pression yu ñuy am bàyyeekoo ci ñi leen wër ci wàllu liggéey bi.
Jox nañ leen équipe bi, mais xam nga bu ñu la joxee bopp rocci làmmiñ, day nekk loo xam ne li aussi da ngay liggéey, mais doo mën a am say objectif yi nga xam ne yi moom nga bëgg.
Bon, on te met les bâtons sous les roues. Comment?
Yenn say mu am ay dirigeants yu lay jéem a imposer ay joueurs te du seen wàll, loolu yépp mu ngi ci mbir mi.
Parce que bon, on t'impose. Il y a des dirigeants qui sont là et qui te disent: je veux que ce joueur-là vient au niveau de l'équipe nationale, que l'autre vient. Non, ça.
Ñàkk fulaal seen liggéey, ñàkk déggoo seen biir, ànd ak ñàkk wóolu bu fédéré wu ñàkk wóolu technicien sénégalais yi doon gàllankoor ci footballu réew mi. Mu mel ni faw mu am lu soppeeku ngir football bi mën a doxaat.
Dissa Prera, ñu di la jaajëfal. Dañuy tàbbi ci xibaaru biti réew yi, doore ko ak jàngoro ya Ebola mi ñu gis ni mi ngi lëmbe yenn ci réew yi Afrique yi. Bu ñu jàpp nag ni dañ na fi ba faw, donte sax ñi ngi ci def ay jéego, ndax bari na li ñuy gis ay bis yi doomu jàngoro ji di wàññeeku bu baax a baax, ndax ñi ngi am njortu sax ne dinañ mës a yegg kon ci zéro cas. Waaye bu mu tax nag ñu daal di bàyyindiku ci wàllu xeex bi. Loolee nag la mbootaay xeet yi xamle ne nañu gën a def suñu kéemtalaay kàttan ba gën a xeex jàngoroy Ebola. Loolee sax daañu ko waxtaanee ndaje bi nga xamante ne fas nañ yéene ko amal suba ca Addis Abeba, muy sommet Union africaine di mbootaay réew yi Afrique yi la ñu fay waxtaanee. Kon ni ma ko waxee, bokk na ci jàngoroy Ebola. Ñu dem ca Mali ak njiitu réew ma di Ibrahim Boubacar Keïta. Moom nag tey ci suba waroon na dem fële ñu naan Gao, nekk ca bëj gànnaaru réew ma. Guléet nag mu fay doog a dem ba mu takkee ndombal tànk ba tey. Moom moomee di IBK ma nga fa dem nag ci jamono yi nga xamante ne ni fitna amoon na fa niki talaata ji, ba ay doomu aadama yu bari ñàkk fa seen bakkan, ndax ñu doon manifester la di ñaaw lu teewaayu waa MINUSMA foofee ca Gao. Ñu jàpp nag ni kookee di IBK ka koy gunge kon bokk na ci numéro 2 bu MINUSMA, moo ko fas yéene gunge, muy béninois boobee di Arnaud Ago Dienou. Wàllu kaaraange ga nag dinañ ci taxaw bu baax a baax, ndax ñi nga xamante ni ñoom ñooy soldat Mali yi ak waa casque bleu ñoom ñoo fas yéene ottu kaaraangeem foofee ca Gao. Gannaaw bàkk bi, ñu jàll ci xibaaru tàggat yaram yi. Yegsi nañ ci Mali ak Guinée, kan moo ci qualifié xamaguñu ko. Tirage au sort bi dañu ko amal bu 3 waxtu jotee ci ngoon. Ñu des di wax ci Coupe d'Afrique des Nations ba tey ak la xew démb ca Malabo. Fesal nañu ko, muy nag que ñu dénk fédération sénégalaise bu football. Moom daal dinay àddu nag ci Alain Giresse mi nga xamante ne kon dàkk nañu ko ci foofee mu nekkoon doon coacher Lions yi. Moom maître Augustin Senghor doon yëkkati yooyee kàddu ca Malabo. Moom nag nee na jamono yi fédération bi mi ngi nekk ci wër kan moo war a utu koke di Alain Giresse. Ñu ànd ceeg Cheikh Tidiane Diawo, Mor Xarma, Hamza Diallo.
Sëy ba tas na ci diggante Alain Giresse ak fédération sénégalaise bu football ginnaaw élimination gaynde yu Sénégal.
Liñ xaaroon ci moom gisuñu ko, ñu waxtaan ak moom parce que contrat moo fi am, te li xewoon ak entraîneur yu njëkk yi lu ñu bañoon mu dal ñu. Bu ñu waxtaan ak moom wax war a contrat bi war a jeex fin février, ñu jàpp ni war nañ ko mën a bañ a renouveler, ndaxte ci lu bëri am na ay gàllankoor yu ci am. Mu nangu ko, ñun tamit ñu nangul ko loolu.
Fédération bi, comme ni mu ko tàmm di defee, lal ay critères am pour entraîneur national bu bees bi.
Xam ne entraîneur haut niveau la, maanaam entraîneur bu xarañ, am aussi expérience, mës a yor ay équipe nationale ak yooyu, et aussi mës a jouer, dem si participer si des grands tournois, moo xam fii Afrique la wala yeneen sur le plan mondial wala sur le plan même olympique wala même au niveau national.
Fédéraux yi di naqarlu yenn ci critique yi bawoo ci ay kàngam ku ci.
Ci mel ni Bakar Dia.
Bu fekkente ni ku mel ni Bakar Dia nga nekkoon ancien ministre, te yàlla mu wóor yàlla ni du ku nga xam ni mën nañoo retenir pass yi am fii, te bu ñu éliminé fii Gambie di ñu dóor fii, mu nekkoon ministre, ñëpp xam nañ ban lan la ci def. Donc par conséquent loolu dafa rafetul. Ma jàpp ni bu ñu fekkee ñun war nañu démissionner ou bien war nañoo toog ba war nañoo dem, du ci moom lay jógee.
Kilifa yu nekk ci fédération bi nag di gën a fësal seen taxawaay ci FSF. Waxu démission moom yeggaguñu fa.
Cheikh Tidiane Diawo, ñu di la jaajëfal. Yegsi nañu ci pàcc bi ñu jagleel Coupe d'Afrique bi di CAN 2. Tey ji nag kàddu gi ñu ngi ko jox ay jaaykatu Orange, donte ña ngay seetaan Coupe d'Afrique bi bu baax a baax, waaye loolu taxul ñu xam ca lu bari. Ca Wakaam, Aïssatou Paye Fall demoon na fa.
Jaaykatu Orange yi ñoom tamit di joxe seeni xam-xam ci wàllu Coupe d'Afrique bi, ñu sori loolu li ñu doon xaar ci ñoom.
Algérie Allemagne bi, kan nga yaakaar mooy gañ?
Algérie Allemagne, Algérie xam naa ne dina kii de, Yàlla rek moo xam foofu dëgg-dëgg, waaw.
Allemagne la war a ànd am. Yow, est-ce que d'accord nga Algérie Allemagne, xam gëm nga ni Algérie mën na ko gañ?
Algérie Allemagne. Allemagne bokk ci Afrique.
Non, mais dañ ko invité si CAN bi comme moo jëloon mondial bi passé moo tax.
Ah.
Waaw.
Ah, mais lépp mun na am. Football football la rek.
Kon gëm nga ni Algérie mën na dóor Allemagne?
Loolu mun gëm naa ko.
Ci wàllu attaque bi, ku ne di wax li ko mën jëmale kanam.
Yu des na, est-ce que yaakaar nga ni bii paase war nañu dugal Demba Ba, surtout moom chaque match ak naari day dugal?
Non, Demba Ba xam nga wooñu ko moo tax. Bu ñu ko woon, man gëm naa ne Demba Ba bu ñëwoon Sénégal du toll fu mu toll ni, qualifié na yàgg na.
Match Algérie Sénégal bi di ñëw, dañ ne Modou Diagne Fada moo koy arbitré, d'accord nga ci?
Ah non, mu mun na arbitré, mais na def lu baax rek, na bañ a sàccal yooyu.
Modou Diagne.
Modou Diagne.
Waaw, Fada.
Kooku fan la dëkk sax?
Mauritanien la.
Mauritanien. Ah, Mauritanien yi suñu dëkkandoo la, mun nañu jàppale ñu qualifié.
Moom mi leen nag egg na xaat demi-finale.
Demi-finale bi seetaan na Gabon, Guinée Équatoriale, ɓeeɗo Congo ɓeeɗo.
D'accord nga mu góol waat, mu arbitré waat tey moom Adia Talla boobu?
Ah non, moom laa bëgg moom arbitre.
Moom nga bëgg mu arbitré waat Adia Talla boobu?
Waaw.
Dañuy suivre Coupe d'Afrique bi bu baax bés bu ne, waaye lu ci ëpp ci ñoom laaj yi ñuy laaj dañ ci lajj.
Yegsi nañu ci càppaandaw gi. Laata ñuy tàggatoo, xëtu yéenekaay yu njëkk yi ak borom. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Seen gaynde ye woon ci Coupe d'Afrique ba, Observateur nee nañu gannaaw ba ñu toogee ña ngay sangu set ci seen biir, di xool li leen yàqal, di defaru waat lépp li leen toppute baaxul ñu faxas ko. Yéenekaay bi ànd ak Saliou Gakou jàngat li yàqal Sénégal ci Coupe d'Afrique ba. Alain Giresse, yéenekaay bi nañu moom du jaar sawaat Sénégal. Guinée équatoriale noonee lay teggee ñibbi ci am réew ma. Fédération Sénégal bu football ñoo ko libéré, bàyyi ko mu dem, ndax kii di Alain Giresse contrat am ci weeru février ca lay jeex. Moo tax gars yi bàyyi ko mu dem ne li ñu bëggoon matalu ko. Leneen loolu it Observateur gis na ko ci bàyyi gi ñu bàyyi Alain Giresse mu dem, moo di gars yi coow leeg la xawoon ci Guinée équatoriale, tubaab bi la ñu ko bëgg a sippi, dañu ko bëgg a yan yëf yi. Alain Giresse dañu ci biir L'Observateur, gars yi mënuñoo ñàkk ku leen yanul jonkolonko gi, ginnaaw man la ñu ko bëgg a sëf, naa ko nangu rek. Papiss Demba Cissé di kenn ci football katu Sénégal yi nañu keroog ba ñuy football ak Afrique du Sud ci la équipe bu Sénégal bi yàqoo. Ci way sport, Papiss Demba Cissé ne lu mu mës a gis moo di équipe bu mel ne bi gagné Ghana, nga yëkkati ca juróomi suwar génne leen ci indi yeneen suwar yu bees, loolee musuma ko gis. Journal bi nañu yamul ca loolee, ne moom Papiss Demba Cissé nit li na jafe-jafe yi mu amoon ak entraîneur ba di Alain Giresse, ndax nee na ci seen regroupement ba ca Maroc ca la Giresse gëjee wax mu wax. La Sénégal ne ñu neexul ba neexul, waaye kii di Alain Giresse neexutoon a dëkkaale, kenn mënu ko woon a muukuwaale. Na Papiss Demba Cissé xam le ne Alain Giresse du woon wax ak moom. Cheikh Mbengue ak Moussa Sow moom bañ na ko ba jànni bu bon la ñu ko jànne. Le Témoin nañu en tout cas dàq nañu ko. Sud Quotidien nañu fédération bi ko fi jëlee ñooy ñi ko tëbal, ne moom Alain Giresse ab contrat am ci weeru février ca lay jeex. Gars yi nag nee nañ duñ ko renouveler, fi la ñu koy yemale, na Alain Giresse dem, Sénégal dem. Ñu dem ci stade yéenekaay mi xëy mel ne ku yàkkamti woon Alain Giresse dem, ndax nee na ndax yàlla Alain Giresse a ngay dem, ab contrat am ci weeru février lay jeex. Gars yi nee nañ duñ ko renouveler, soxlaatuñu Alain Giresse. Walfadjri moom it mel ne ku xëy di kokkale Alain Giresse te yàkkamti mu dem, la mu ko bindal moo di Alain yoon waa ngi. Populaire nañu Alain Giresse tëb na, waaye gars yi ko tëbal daanaka dañ ko ëpp bopp rek, mu di fédération bi. Gaynde Sénégal yi, yéenekaay bi nañu ña nga yolleek ñoom ña demoon ci Coupe d'Afrique ba, juróom ci ñoom dong ñooy jaar si wat Sénégal, waaye 18 yëpp noonu la ñuy teggee dem seen yoon. Yoon di justice ma nga woon démb ci mbirum Karim Wade ak consort bi.
Bi boo Boursi, journal bi lañu moom la ñu doon déglu, waaye dafa seetal Karim Wade ba mu set wecc. Ka mu taqal nag moo di maître Patricia Lake Diop. Le Témoin nañu Bibo Bourgi bokk ci témoin yi seetal na Karim Wade, ndax nee na société bii di AHS moom Bibo Bourgi moo ko moom, du ca prête nawu kenn. Le Quotidien nañu Bibo Bourgi mboolem li ñu ko doon waxal ci teranga mu di patrimoine, nee na lépp moo ko moom, Karim Wade amu ci dara. Li mu mën a wax daal moo di jamono ji muy taxawal société bii di AHS te soxla woon ab agrément, Karim Wade jàppale woon na ko boole kooki nit. Bibo Bourgi dem bay laaj siis bi ci ne bu jàppale Karim Wade doon prête noom ba mu koy jéem a défendre, ana lan la ko Karim Wade mën a andil? Populaire nañu Bibo Bourgi wax na démb Walfadjri ne ko wax jakat weesuwul jël lépp gàll ci ndoddam, seetal Karim Wade ci ñi ñu taxawale société bii di AHS. Libération nañu mbir ngi moo xam ne kenn yëgu ko te ma nga xew ci cour répression enrichissement illicite, kiri yi tuutee kon mu tàkk. Kii di Amadou Yaya Dia di assesseur bi nga xam ne moo bàyyi woon ci digg audience ba, journal bi ñu daa bëggoon a dal ci kaw Henri Grégoire Diop ba ñu suspendre audience ba, ca la ne dana ko defante ak Henri Grégoire Diop fu mu yam neex. Gars yi ñoo ci jàpp ne lu ko mooy musiba naroon na am ci seen diggante. Diggante nguur geeg ku jegi la Sénégal nañu ñoo ngi ci guerre, guerre dëgg, guerre buy saf total ne Front patriotique défense république di waa Parti démocratique Sénégal ak seeni àndandoo doxum ñaxtu bi ñu bëggoon a amal démb dañu leen koo tere. Pape Samba Mboup ci xët mu njëkk journal bi mi ngi sàkku ci gaye ñu bàyyi wax beeg lëlu bi ca jóg dox wutali palais de la République. Grand place dañu waa Parti démocratique Sénégal ba ñu leen tere seen manifester gi ci seen base ba la ñu doon manifester ca foofee. Alfred di Pape Samba Mboup, journal bi nañu lakk na fa daay ga, daa dem ba tàggoog sagom ne mi ngi xamal gaayam yi ne leen li ngeen bëgg dafa yomb, mun leen a toog ci biir kër yi naan yéen a ngi xeex, loolee tàppe ta koy def, jug leen wàcc ci mbedd yi defante ko gaay, lu ko mooy bu ngeen ñàkkee fayda yéen ñëpp rëbës ngeen mujj benn benn. Nañu ko benn bennal ci Le Quotidien. Bàcc Siis mi porte parole cadre AFP yi xëy na ci Malick Gakou, wax ko boppam, yamale ko, tegaat ko ci àndam, wax ko loo xam ne weñ wu ca dal day. Bàcc Siis ne wàllu Quotidien Moustapha Niasse moo ñu tooñ, moom mi jël Malick Gakou def ko numéro 2 bu parti bi, te sax Malick Gakou li muy wër di wax naan mooy numéro 2 bu AFP, wax ji doo nga fi nekk ne numéro 2 amu fi. Ba ñu ko defee numéro 2 ak léegi Malick Gakou defu fi dara, boole ceekit parti beeg ni muy doxee amul fenn fu ñu bind ne parti bi war naa am numéro 2. Bàcc Siis ne Malick Gakou baaxul ci kër, baaxul ci àll, ne ba ñu ko tànnee ba ko dugal ci gouvernement bi ñun ñëpp kenn àndu ci woon, xamoon nañ ne Malick Gakou bu duggee ci gouvernement bi du dem, ndax ba muy doon ministre commerce moo démissionnel boppam, te démission ga dara waralu ko lu dul daw, dem na ba yëf yi ëpp ko doole, munu ca dara, ca la dawee démissionné. Dossier yi lu ci mel ni mbirum ferraille bi, mbirum farine bi ak mbirum suukar si, Alaaji Malick Gakou da cee tële woon ba ñëpp xam ko, dara la ci mënul woon. Alioune Sarr nag ba mu yegsee doon ministre commerce, loolu lépp da ko lijjanti te coow jibul la. Waa ji ne wàllu Quotidien bu leen fàtte ne Malick Gakou donte ci ministre commerce moo démissionné, waaye ba muy doon ministre sport dañu koo tëbal, ndax dañoo dem ba xam ne Alaaji Malick Gakou ministre sport gi ñu ko def mënu fa lu bare. Gars yi nag dañoo ragal Alioune Sarr te kenn ragalu ko kuddul Alaaji Malick Gakou ak ñi ko bëgg a jox parti bi. Nañu tey ànd akuk daal te xam ne parti bi di AFP du parti bu ñuy aakimoo. Le Témoin nañu Alioune Sarr moomee ñuy waxal, moom Alioune Sarr njiital cadre AFP yi, moom Alioune Sarr ministre commerce nee na jafe-jafe yi am ci biir AFP du kenn ku dul Malick Gakou. Malick Gakou moo jug dajale nitam ànd ak moom ngir bëgg a sonal Moustapha Niasse, ngir bëgg a liggéeyal Karim Wade. Délégué de quartier bu Médina Gounass ab liggéeyam rafet na, bi leen la témoigné. Moom délégué de quartier bi soxnaam moo dëkk ak ñetti jarbaatam yu jigéen, ñetti jarbaat yëpp ay mineur lañu. Délégué de quartier bi jël jarbaat ya délégué ko boppam. Journal bi nañu ñoom ñett ñëpp la violé.
Ñu di la jaajëfal Mamadou Mohamed Ndiaye, yéen it naka noonu ñu fare woon ci machine bi ak ñu jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Rédaction bi dina ñëwaat 19h30 ak 20h ci yeneen jotaay xabaar. Ñu yendoog jàmm.